Yor fetal, kanamam di feeñ, bokk ci parti bii ñuy wax Pastef, di dóor ay balu fetal ba journaliste yi ci seen bopp di ko wax nëbbul, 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 mu daw summi mbubbam def léppam.
Leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw ak yéen ci président Ousmane Sonko ak Assane Diouf. Ginnaaw bi nga xamee ne président Ousmane Sonko nee na Assane Diouf dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ doon def ay agression si fële ca Ndar, kii di Assane Diouf génn na tontu ko. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moom la ko Assane Diouf tontu. Di leen wax bu leen fàttee abonné su di like suñuy vidéo pour vidéo buñ mën di dugal ngeen mën a bokk ci ñi si njëkk a jot.
Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye bi nga bëgg a jéeg yëkkati ci seizième toog du mës a am, parce que yow tegoo ko fa, sénégalais yi ñoo ko fa teg. 54% buñ ci génnee sa carte d'identité, xoolal ba léegi day des 54%. Teguloo ko fa, ñun ñoo ko fa teg, ñun ñoo ko fay téye. Le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ñun yow la ñuy waxal, tu es le président de la République du Sénégal. Te dégg nga sa premier ministre mu taxaw ne moom, xam nga li ma la ñi mu yor, ñi mu samp ba ci ministre de la justice, xam nga moom il est politique, il n'est pas indépendant, moo ko wax ci kàddoom. Bassirou, jot na pour nga jël sa bic, nga signé décret jële fi kii, parce que day tilimal sa der. Fen na fena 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 fen ba fenal boppam. Ñun ñu ànd di liggéey pour jubbanti Sénégal. Nga nekk yow nit koo xamante ni ku sérieux nga, ku Yàlla yar nga ci fépp foo dem ci àdduna bi. Heure boo solee sa dàll dem di defari lu baax pour sénégalais yi, sa premier ministre di woote ay violence, di accuser ay nit, yor làmmiñam di fen, di wax loo xamante ni kenn xamul lan la. Après ñun ñu jóg di xeex loolu, mu jóg ne daf ñuy xeex ñun, te yow yaa waxoon ne yow yaay le protecteur des lanceurs d'alerte. Monsieur le président, scandale yi ci ginnaaw diggante Ablaye Sylla ak ñi nga xamante ni moom moo leen jox alal ñuy dem di campagne, bëgg nañ mu leer. Monsieur le président, les 10 000, les 1000 milliards bëgg nañ mu leer. Monsieur le président, bâtiment yi ñuy tabaxal enseignants yi te ñu wax ne 1 milliard 600 millions moo ci nekk, bëgg nañ mu leer. Jeunesse sénégalaise, lenn dafa am, bu fekkente ne yéen da ngeen a toog ci angle yi yëpp ñëpp nag, jaaykatu café Touba, marchand ambulant, dawalkatu cak-cak, apprenti super, maçon, ginnaaw bi mu arrêté chantier yi, taxawal lépp ci Sénégal, dara doxul, bitik dara doxul, ñuy attaqué suñu mbokk pël Fuuta yi, di attaqué suñu mbokk africain yi, fépp fu nit nekk ci Sénégal ñu lay attaqué ci benn groupe boo xamante ni maanaam matuñu sax 5% des, matuñu 1% des Sénégalais. Defe ne ñoom ñoo yor le monopole de la vérité. Ba campagne bi yépp, fépp fu ay attaque am, fépp fu ay incident am, doone Amadou Ba ak Takku Wallu, doone Amadou Ba ak Sàmm Sa Kàddu, mais toujours da nga naan parti Pastef Walda ak yeneen groupe yi. Loolu neex naa àtte ministre de la justice, loolu neex naa àtte ministre de la justice, le ministre de l'intérieur. Man Assane Diouf, heure boo ma soxlaa ma ñëw wuyu si la, barki Seydina Mohamed, parce que moi je suis dans l'intérieur de ce pays et j'aime mon pays à l'intérieur de mon cœur, mais j'aime pas un menteur comme Ousmane Sonko di dem di tudd sama tur. Démb dama sonn, mënuma wax parce que xaw ma sax lan laay wax, parce que dama am gàcce, dama am gàcce ci xeex bi ma doon xeex, am tamit ay responsabilité pour teggi gàcce googu, am taxawaay pour xeexal sama jeunesse comme ni ma ko daan xeexe. Te bu mu yaakaar ne amul, am na lenn lu muy def moom pour mën ma déstabiliser wala mu intimider ma, munul nekk. Man damaa joxe lépp ba pare, damaa def lépp pour Sénégal, damaa xeex lépp pour Sénégal, ba ci moom ci boppam dem ci doomu jàmbur, ñun dañoo taxaw xeexal ko, dox 2 kilomètres ci borom ndigg buy metti, bàyyi sa ñaari jabar, bàyyi say chauffeur, bàyyi say garde corps, 2 kilomètres nga dem Sweet Beauté ba pare génnaat tey di ñu emmerder. Mais li ma la wax rek, booy Ousmane Sonko, bi ngay toll ci gat sa gat sa di namp biberon bi, ñun fekk nañu ñu nekk ci ñappal ñappal ak dëggal dëggal. Li la naqari xam nañ ko, ñàkk nga élection yi, ñemeetoo mbedd mi. Li ngay def nii ci biir stade yi parce que ñemeetoo mbedd mi, bugguloo xolal ñu bartériser la, maanaam Barthélemy Barthélemy yow mooy bon sa xol. Moo tax démb dafa génn ci sa xol bi par force te tayloo ko. Démb dafa génn ci sa xol te tayloo ko, mu naqari la, munoo koo nelawaale. Say nit ne la waroo woon tudd turam. On a tous les informations buy jóge ci yow ci sa cercle, wala xamoo loolu? Parce que groupe bi ñëpp ay fenkat lañu, amatuñu lu ñuy rus.
Yow li la wër yépp ay fenkat lañu. Prête-nom yi ci suufu Sénégal, prête-nom yi ci dénonciation yi, prête-nom yi ci alal ji nga yor, ñun xam nañu lépp ba pare. Comme nag fii lañu toll ngay sosal ay gor, ñun dañuy feeñal liy dëgg rek xamal ko sénégalais yi. Fen jeex na ci réew mi, parce que fii dootuñu bàyyi suñu kilifa yi di yeewu di dégg ay fen, di dégg fitna, di dégg ay kii. Ñun duñu li ngay woote duñ ko woote. Li ngay woote duñ ko woote. Fii kenn dootu fi dee, fii kenn dootu fi dee. Waaye sa waa kër boo leen téyewul, wax leen ñu bàyyi tooñ. Barke Seydina Muhammad, bis bu nekk di nga génn di kalaame, te yow xam nga li ma lay wax. Sénégal, yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf ci lépp loo xamante ne nii Ousmane Sonko wax na ko ko teggi na ko ba mu set. Assane Diouf nag chaque jour nee na ki nga xam ne moo di Assane Ousmane Sonko ruseel gi nga xam ne ruusoon na ko ko nee na da koy dindi ba mu set, parce que Ousmane Sonko nekkut ku ñuy ruus. Lan moo tax Assane Diouf wax lool? Ndax nee na dafa bokkoon ci xeex bi nga xamante ne nii da ko doon xeexal ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Tey nag kooku xamul liñ ko doon xeexal, moo tax tey jii day wooteek moom li nga xam ne moo di gat sa gat sa. Kenn ku ne xam na ne nag Assane Diouf moom ak gat sa gat sa dafa yàgg. Assane Diouf rek du maye dara ci Sénégal. Moo tax fi ñu toll nii kii di Assane Diouf nag attaqué na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Nee na nag Ousmane Sonko dafa woote li nga xam ne moo di gat sa gat sa, te ñoom moom nee na du nekkut ci yooyu. Assane Diouf nag moom nee na dafa am ay secret yu mu xamal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, moo tax fi ñu toll nii mu bugg koo boole ci lool. Te nee na pare na ñi nga xamante ne ni moo di suñuy takk der réew, heure bu ñu ko soxlaa dina dem wuy ji leen, ndax moom lim nekk ñeme na ko. Kon Assane Diouf nee na pare nag ci lépp pour buñ ko woowee mu dem wuy ji leen. Mais gis nañ diggante ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko démb tension bi naroon a jóg, mais gis nañ ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne xëpp nga ci jàmm, wax ni nañ continuer li nga xam ne moo di seen campagne. Ousmane Sonko continuer li nga xam ne moo di karawaanam. Lii bi nga xam ne décision bi mu waxoon da koy def, nee na du ko def, parce que gis na ne ñi nga xam mooy état Sénégal jël nañ ay responsabilité, ñi ngi ci liggéey bi, li mu bëggoon ñi ngi koy def, kon jërutut ñuy jéem a fajal seen bopp. Kon Ousmane Sonko daal dafa mel ni dëppaat na carte gi, ki nga xam moo di Barthélémy Dias dëppaat na carte gi, mu war a fas yéene continuer li nga xam ni moo di seen campagne. Tey jii nag Ousmane Sonko woote ca Géejawaay, mu war a nekk mitinu Dakar bi gën a rëy, woo fépp foo xam ne fi la waa Dakar nekk, ñu war koo fekk si fële ca Géejawaay ngir lan def fa ngandu maami mitin pour lan wane ne seen doole ñi ngi koy téye ba tey. Ñi nga xam nag ñooy féeteeku waa Barthélémy Dias, ku ci mel ne Assane Diouf, ñoom nee nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko boo gisee yi muy def yëpp dafa xam ne élection yi ñàkk na ko ba pare. Ñoom féeteeku Ousmane Sonko ñoom ne waa opposant bi dañoo xam ne élection yi duñ si am dara, ñu bëgg a rabaje li nga xam ne moo di carte yi. Ñenn ñi ni Ousmane Sonko dafa naroon a tàbbi ci piège yi nga xam ne moo di opposant bi te dafa ko teel a naan, moo tax mu daal di tourner. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la ci politique bi. Fi ñu toll nii daal jeu bi garaaw na trop, kenn ku nekk yaa ngi bëgg a piéger sa morom ba askanu Sénégal daal di lay bàyyi, ndax kenn ku nekk di nga nangoo tàbbi ci biir piège boobu duñ ci xam dara. L'essentiel le 17 moom mooy nekk rendez-vous bi nga xam ne moo leen war a àtte ñoom ñëpp, ba nga xamante ne nii bu la 17 jàllee kenn ku ne di nga xam kan mooy sa morom, te gëm naa ne bu jàllee kenn ku nekk di nga xam kan mooy sa morom, parce que ñoom ñëpp a pare te ñoom ñëpp ay politiciens lañ yu mag, xam nañ li nga xamante ne ni mooy xew le 17 ba fi ñu toll nii ñu ngi koy pareel bu baax, muy élection député yi nga xamante ne nii li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bugg a am majorité fële ca Assemblée nationale, ànd ko président Ousmane Sonko premier ministre am, ñu war ko faa am. Ñi nga xam ñooy Barthélémy Dias ak ñi mu àndal ñoom ñu bëgg a am majorité pour mën a jàkkaarloo ak nguur gi, parce que buñ ko amee dañuy am force boo xam ne opposant bu am doole lay nekk, mais buñ ko amul dañuy néew doole trop ci réew mi, te kon duñ am dara loo xam dina leen mën a muuru. Ku mel ni Barthélémy Dias sax dina tere ndax moom au moins maire de Dakar la, mais ñi si des moom kenn du ci am lenn loo xamante ne ni bu la état bi soxlaa du la jot. Mu nekk loo xam ne lu doy waar. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax, di leen wax ni fii la lépp di leere, muy 16 Buzz. Fii la lépp di leere, 16 Buzz, ñu fi waxtaane lépp loo xam politique, actualité ak lépp lu soxal li nga xam ne moo di Sénégal.